Yëpp si laa koy def. Lu leer laa la wax.
Mais Siteu indaale na doole physique, indaale na doole.
Siteu liggéeyul sax pour Modou Lo, liggéeyul pour Modou Lo. Barki Sëñ Bamba, bu jour ba ñu xamante ni non ci Yàlla borom dëkk bi waxoon nañ leen ko de, borom dëkk bi ñëwee ñu xam ni ñëw na, borom dëkk bi bu ñëwee ñu xam ni ñëw na. Gars yi doon bëre ay petit combat lañ doon bëre, grand combat yi borom dëkk bi. Barki Sëñ Bamba, jàmm gan ñëpp a kontaan, gis nga ñëpp a génn àdduna.
Mais Aziz Ndiaye, loo koy wax? Nee na moom
Waaw, non, Sénégal bañ juddoo ba léegi roi des arènes lañ xam, dañuy naan ba léegi roi des arènes lañ xam, benn roi des arènes moo am te Modou Lo moo ko yor. Non, safewul gars yi, roi des arènes lañ xam. Bañ nekk ci mbër boo gis buy doog a débuté da naan maa bëgg a doon roi des arènes, amul keneen ku roi des arènes lañ xam.
Waaw, Yaa ngi woon di ba aéroport jël sa waa ji.
Sant Yàlla. Borom dëgg. Borom dëgg yéen kese la ñuy
Ñëw ñëw. Non, non. May ko mu toog.
Borom dëkk bi nga xam ne aéroport Diass ba jàmm gën embouteillage bi, loolu suñu borom moo ko defal. Siteu, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu àdduna, di nuyu sumay mbokk, di nuyu jàmm gën bloc 16 bi, di nuyu suma yaay, di nuyu suma famille, di nuyu jàmm gën bi nag bloc 16 bi, li ko talee Poste Thiaroye ba Fass Mbao, Sam-Sam yee, di sant waa Lamsar, Poste Thiaroye ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee waa Tëngéej, sama 16, sama ville, maa leen di bëggee bu baax. Waaw, di wax ne gis naa lépp, di nuyu suma xarit Babacar Xuma. Beneen bi may wax di leya foole séeréer bi nu wana leya o séeréer mi gidmam simnam ka xatuna kena leye Dionewar bo Niodior bo Fayako fop mi simna den, leya nga gram o ɓi nuun, o ndokor nuun, o nda nuun, leya den nga combat fa neke combat nuun a ref, refe combat es, combat sereer a ref, nuun o njuun coxana nuun, leya nuun nga nuun soom nan nooxa i gidma Dionewar fop. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu journaliste yi, yéen ñi nga xam ne ne bàyyi seen lépp, ah boobu léegi ñu ànd liggéey bi. Kon bu dul dara ñu taxaw nii waxtaan, bu dee temps bu ndaw ñu def ko, waaw.
Siteu, mbooloo mi la topp depuis aéroport ba jàmm gën, say am di jàmm, say xarit, say nit ñëpp namoon la.
Waaw, di leen sant rek ñooñu. Waaw, di leen wax ne loolu dafa yàgg, loolu dibi mbapat la. Yee bañ ma xamee ak moom nag, mën naa la ne 2010 ba léegi maa ngi ànd ak ñoom si arène bi, kon yàgg na trop. Waaw, di wax ne du man, du man, Yàlla la, Yàlla. Waaw, loolu Yàlla moo ko def si doomu aadama. Dañ ma jox lu bari rek, ma delloo leen luñ moom, muy wormaal. Waaw, ku ci nekk lu moom cër bi nga jox ko. Waaw, yëg-yëg bi amul leneen. Waaw, loolu la rek.
D'accord, ñu gis Siteu bi mu demee di liggéey, maa ngi liggéey jarta wax, mais dañu gis Siteu indaale masse boo xam ne lan moo waral loolu? Mbër mi ngay am moo toll noonu, wala combat royal bi, wala da nga préparé pour leneen?
Waaw, xam nga xale laa rek, damay liggéey rek. Xam nga yéen a gis maas, mais man dama demul liggéey liggéey ba pare làqatu di liggéey lu métti. Waaw, man ku ma gis xam ne dama doon liggéey. Waaw, li mag si di wax naan maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, jarul wax, bàyyil ba nit ñi gis la, bàyyi leen ba mu sumbeeku, ngeen xam ne li may uti dama ko bëgg.
Waaw. Nga nekk Amérique, am loo waxoon Modou Lo ne ko li nga yor dama koy jël, boo ci tegee sa loxo damay dagg jaasi laa indaale. Ba léegi yaa ngi ci.
Du Modou Lo kese de, li ma moom laa la wax, ku ci teg loxo ma dagg sa loxo.
Lan nga moom?
Gis-gis la, dégg-dégg la, gis-gis la, dégg-dégg la. Adama Gueye, Adama Gueye, doo ma déglu, ay ma wax, man maay wax. Voilà, li ma moom laa wax, dama la ne ku ci jege ma dagg sa loxo. Yéen da ngeen jël wax ji laax Modou Lo rek ak ñu dul Modou Lo ñiy bañ. Ah.
Mu mel ni Siteu dafa am lu mu indaale, parce que Siteu dafa nekk Amérique déclaré ne maa ngi ñëw, te bu ma ñëwee li ma waxoon laay waxal, loolu la dëggalaat.
Dama la ne làmb, man maa moom làmb, làmb, làmb bu doon société maa ko moom. Da ngeen di déglu, làmb, làmb maa moom làmb, làmb lu mu laaj maa koy def, man maay dundal làmb. Dégg nga, làmb aar la. Waaw, te saa yu ma ñëwee nag benn bu ci nekk yeewu.
Te eggaguñu novembre des na ay 4 weer ngeen di wax mel ni suba la. Eggaguñu de. Voilà. Li ma moom laa wax, dama la ne ku ci jege ma dagg sa loxo. Yéen da ngeen jël wax ji laax Modou Lo rek ak ñu dul Modou Lo ñiy bañ. Ah.
Mu mel ni Siteu dafa am lu mu indaale, parce que Siteu dafa nekk Amérique déclaré ne maa ngi ñëw, te bu ma ñëwee li ma waxoon laay waxal, loolu la dëggalaat.
Dama la ne làmb man maa moom làmb, làmb bu doon société maa ko moom. Da ngeen di déglu, làmb maa moom làmb. Làmb lu mu laaj maa koy def, man maay dundal làmb. Dégg nga, làmb aar la. Waaw, te saa yu ma ñëwee nag benn bu ci nekk yeewu. Te eggaguñu novembre des na ay 4 weer ngeen di wax mel ni suba la. Eggaguñu de, dañuy soog a tàmbali.
Ndax xalaat dañ Siteu delluwaat Amérique?
Delluwuma. Su ma jógee fii nii maa ngi si tarkindaay, ñu wax ma fu ñu ma bëgg a dugal ma dugg foofu. Man volant bi rek laay déglu.
Lépp kor la
kàddu gu mujj bi.
Waaw.
Na gaaw, na gaaw na eh.
Waaw, may leen ma waaye bàyyi leen sa waay.
Yàgg na wax. Yàgg na wax.
Waaw.
Da nga jëm ci benn face à face.
Waaw.
Na gaaw.
Bu amee plateau comme ni ko Père Max waxee, souvent gars yi dañuy diaboliser yenn mbër yi naan face à face warul am ci yenn milieu yi. Tey bu fekkoon ne lance benn appel waa Parcelles ak waa Diamaguène pour ñu ñëw seetaan Siteu, seetaan Modou Lo, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo waxante ci biir kàddu ci jàmm salaam, lan lay doon?
Waaw, xam nga làmb dañ leen doon jiiñ tuuma rek, mais fii la war a setee, parce que Modou champion la, Siteu champion la. Te Modou li mu def nii di bëreeg man, lii mooy yéene. Kon man waruma wone lu dul yar ak teggin. Te man moom laay séntu, te ci laay dox, ci laay dëgg sama tànk. Te ku may àndal ci loolu laa lay woo, ku ma bëgg si jàmm. Mais dama la ne làmb, man damay làmb, lu làmb di laaj loolu laay def. Dégg nga, man noonu laa mel. Man su ma ñëwee rek nga xam ne làmb ñëw na. Yaa ngi dégg? Mais maanaam ñiy wër nag di wax, di wax, maanaam di wax rek, di yàq rek, ñu nekk ñu ay yàqkat, ñu ay defarkat lañ. Ñun bu dul làmb nit duñu dégg, bu dul làmb nit duñu gis. Ñun ay mbër lañ, te bu ñuy bëre ji képp ku ñuy sen, ku ñuy topp, bu dee supporter dañ la ne solal, solal lu rafet, sangul ba set, sol lu rafet, ñëw toog. Kuy mbër dañ la ne lépp lu mu laaj ñëwal. Bu dee abu ñaase fi ma ko war a joxoñ mu dem defal ma ko, dama ko koy wax mu dem def ko. Bu dee Siteu ba digg géew ba dama koy lijjanti. Mais alors que gis nga ñuy wax làmb mënul yem ci benn loxo. Làmb fukki fukki loxo ak ñaar téye ko. Mooy promoteur bi bu ñëwee, kii ñëw, kële ñëw, mu daal di neex. Mais képp ku yaakaar ne lang gi sa lang la, yaa ngi nax sa bopp. Fii laa yem nag le 7 di jox rendez-vous.
16 bi dañu gis Ama Baldé, Boy Niang teg 16 Guédiawaye.
Waaw.
Modou Lo teg 16 Pikine.
Waaw.
Nga jël 16 teg Parcelles.
Waaw.
Amagul nga fa 3 victoires.
Waaw.
Cette fois-ci confirmation wala Modou day ñëw jël sa revanche?
Dama la ne roi des arènes laa la wax, mbaxane bi. Man mbëri yi may wax nii di may tëggalal mbëri, man duma ci kenn. Mës ngaa dégg Siteu? Ku judd rek ñu ne la Siteu, turandoo rek nga ci dégg. Mës nga ko dégg? Waaw, maa ngi nii nag. Waaw.
Empereur bi, empereur. Lan ngay
Lu sama yoon? Lan mooy sama yoon si li nga may wax? Ba beneen yoon le 7.
Siteu wax na ay wax.